Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Mbàkke Madina.
Bismillahi rahmani rahim. Wa inna u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Min alxadimi ila alxadimi. Barke borom Tuuba. Kon ba tey dañuy ànd ak jëwriñ yi nag ci biir kër Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu feggoog Cheikh Moustapha ne fii suñu wetu ndijoor, Serigne Djiby Ndiaye ne fii suñu wetu càmmeñ. Ñu leen di laaj tey rek ci bisu màggal gi, ndax ñun moom lépp loo xam ne lu baax la, fu ñu koy defee rek dañuy dem fii télé bi nga xam ne mooy Nourou Mounir TV, nga xam ne koñ bi ñu tudd, koñ bi ñu dëkk, Cheikh Ibrahima Mbacke moom sëñ Mbacke Madina moo ko tudde Nourul Munir. Doomam ji Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw dëkk ak ñun, moo tax màggalu Serigne Mbacke Madina gi ñu koy defee fii. Kon Cheikh Moustapha ña ngi koy wàcce fii suñ kaddu, di ko jox kaddu gi mu ñëwal ñu lenn ci bis bi ak màggal gi ak xeeti lépp loo xam ne rek da di njariñ. Buñ ko fi jëlee rek yaatal ko ba mbokki jullit yëpp jot ci, lu ci waay jël rek jariñoo ko, ndax lu baax moom lool rek la, mooy yaatal. Kon bisimilah Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar mbokk yi fi teew yëpp, mbokki murid yi, di ziar ñëpp ci bis bu tedd bi, ndax dañuy wax bisu sëñ Mbàkke Madina. Te bu ñu waxee sëñ Mbàkke Madina, wax sëñ Ibra, wax mu wàcc ba ci doomam yi nga xam ne tey mooy ku ñu fekk ci kër gi tey, muy sëñ Lamine mi nga xam ni moom lañ jokk ci moom, muy suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Waaw, yoonu sëñ Touba nag buntu la rek, ku nekk ak fa nga yow. Ñun nag Yàlla def na ni ci moom mii lañu boole, ñu si kontaan bu baax, di si bég daal. Waaw, moo tax bis bi bu amee tey tamit ñu koy defee fii, daf ñuy daral ñu bàyyi suñu yitte, suñuy lépp, jógee ba Dakar ñëw ba fii pour teewlu bis bi, ndax bisu xéewal la. Bisu xéewal nag moom kenn du ko bàyyi mu jàll. Voilà, loolu rek moo tax ñu def suñu teewaay. Waaw, di nuyu nag waa kër gi yëpp, yéen ñi tam di leen nuyu, di leen ziare, di ziar waa kër gi yëpp, di kontaan tamit seen teewaay ci fësal beeg lépp tamit ñu ngi ciy kontaan. Waaw, di gërëm tamit sëñ bi bu baax. Waaw, ndax amuñu fayam, loolu la ñu wax, amuñu fayam. Waaw, ñu ngi kontaan daal bu baax, suñu kontaan gi daal foo ko natt rek weesu na ko, mënuñu wax bu baax, waaye dañuy jéem rek. Waaw, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha, kaddu yi am na solo lool, ndax bis bu baax moom kaddu yi soññe da ci am solo bu baax, ndax jamono fi mu toll nii àdduna ndaw ñi lu bari da leen a dëgmal, te fu ñuy liggéeyale Serigne Touba rek boo fa demee di nga fa jëlee, di nga fa yokkoo, di nga fa amee dund ak ruu. Dund ak ruu nag moom mooy da nga fay jógee sa ruu di dund ak ruu dund nag ni ñu koy xamee mooy fu ñuy defee lu baax nga teew fa, ndax loolu day dundal ak ruu. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha, jërëjëf ci kaddu yi. Sëñ Djiby Ndiaye lañ dend lañ feggool nii, waaye moom day jégalu kaddu yi ba beneen yoon xam naa rek, ndax nit ñi moom daa am ñoo xam ne mënuñoo wax ci ay micro. Kon jërëjëf si Ablaye, jërëjëf. Minal xadimi ilal xadimi, fas yéene tàmbalee di xëy ci sëriñ bi di yem ci sëriñ bi képp, mooy sëriñ Touba Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm ñi. Ñuy ñëwaat fii ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom sëñ Ibrahima Mbacke moom sëñ Mbacke Madina, sëñ Mbacke Madina moom sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha moom sëñ Touba. Fekk fii nga xam ne taalibe sëñ Mouhamadou Lamine la, ne fii ci kër gi ci Umul Xuraa, Cheikh Mouhamadou Lamine di fi màggal bésub maamam ji sëñ Mbacke Madina. Ñu ñëw fekk fii taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu koy laaj lenn ci bisub màggal gi, nañ lañ koy dunde fii ak lum ñuy soññe ci lu baax loo xam ne dinañ ko fi mën a taatane jox ko mbokki taalibe yi. Kon Cheikh Moustapha Touré, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ngeen nuyoo seen tur ak seen sant, ngeen siyaare bu baax a baax, den ndokkale ci bis bi, ndax bis bi day bisu suñu Mbàkke man la boo xamante ni kii ci màggal daa xam ak maamam ja ak fam tolloon alxuraan ak liñ ko siy fàttaliku. Kon dañ ci dalee sant Yàlla bu baax a baax, ginnaaw ba mu ñu may wér ak fekkee tal bañ koy def, ndax lii mu naalal maamam jakat mooy li maam ji bëggoon, te mooy la koy ay woy juróom waxoon, mooy ak toogee soppikut benn yoon. Kon gannaaw ba ngeen ñëwee si kër gi fekk ñu si lool, dañ ci dale santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bis bi dafa si leen lu sant koo sant Yàlla, jàng alxuraan, xasida, muy Yàlla kese giñ ci sàkku. Moo tax loola sax bisu tey ji, waaye sant nañ ci Yàlla bu baax a baax nag, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp. Ndax dañuy yemal foofu kàddu yi ba ci kanam incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Moustapha Touré, ndax kaddu yi li muy gàtt gàtt mënu ci na ñàkk, ndax am na solo lool, am na solo lool. Kon jërëjëf, yàlla na ko Yàlla fay, jërëjëf. Auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaar. Kii nag kenn la itam ci jigéen ñi bokk ci waa kër sëriñ bi. Kon ñu koy nuyu rek di ko laaj nan la gisee màggal sëriñ Mbacke Madina fii ci Touba Oumoul Khoura, Kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëñ Ibrahima Mbacke, sëñ Ibrahima Mbacke moom sëñ Mbacke Madina, sëñ Mbacke Madina moom sëñ Modou Moustapha. Kon soxna Yacine Ndiaye ña ngi koy dalal ci télé bi nga xam ne mooy Nourul Mounir TV, di ko laaj lan la gisee màggal gi fii ci Oumoul Khoura ñu koy defal sëñ Mbacke Madina moom Serigne Modou Moustapha moom Serigne Touba. Kon bisimilah soxna Yacine.
Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay ziare bu baax, di la di kontaan, macha Allah. Lii moom alhamdulilah, màggal gi ñu ngi fii kër sëñ Lamine bu sëñ Ibrahima Mbacke, di ko ziare, di ko ñaanal lool mu yàgg fi te wér, moom ak waajuram bi ak mboolem kër gi yëpp. Ñoo ngi fi, ñun ñooy soxnaay donga yi waa Daara Rijaalu Laay bu sëñ Ibrahima Mbacke, ñun ñooy soxnaay donga yooyu, waaye ñooy ñëw ci bis bi sëñ Lamine di ko defee fii si Oumoul Khoura, te ñun tam fii lañ dëkkee, ñoo màggalal ko fii. Waaw, foofu noonu lañ ñëwee màggal te yaa di ko rafetlu lool nag, di wax sëñ Lamine lii moom yàlla na ko def ay téeméeri at yu bëree bëri, te mbooloo mi gën see jàpp bu baax a baax, di gën a ñëw, ndax lii moom suñu sag la ñun waa Oumoul Khoura. Kontaan nañ si trop, ndax dañ naan dem ba màggal daa ko doo di màggale. Kon bu yàlla dogalee ñu dëkk sëñ Lamine fii, mu ñëw di fi màggale lii, dañ ci kontaan lool, di ci am fierté bu baax a baax, di siyaare soxna Maguette Fall bu baax a baax, soxnaam ak mboolem taalibe yëpp daal, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, waaw.
Ok, jërëjëf soxna Yacine, jërëjëf, jërëjëf. Kenn itam ba tey ci taalibe yi muy Serigne Omar Sène, bokk dëkk fii ci Oumoul Khoura, bokk ci taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine yi, bokk ci daayira bi moom itam di ci def lu am solo moom itam. Kon ñu koy laaj rek nan la gisee bis bi nga xam ne ñoo ngi koy màggal fii ci kër sëñ Mouhamadou Lamine, mu bisu màggalu Serigne Mbacke Madina, ñu koy def fii ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine fii ci Oumoul Khoura. Kon ñuy laaj sëñ Omar nan la gisee màggal geek yooyu yëpp rek, ña ngi ko ci laaj lum ñu ci gën a yokk rek ñu jël, ndax bisu sëñ Mbacke Madina moom lépp ngëneel la, lépp njariñ la. Lu nit wax rek te mu dëppoog li nga xam ne mooy bëgg-bëgg sëriñ bi rek, loolu rek lañ ciy sàkku. Moo tax ñëpp kuñ gis rek nga bokk ci kër gi, nekkub taalibe, ñu tàllal la suñ micro, ndax taalibe yi moom sëñ Touba rek lañ bëgg, te sëñ Touba ku ne am nga ci bunt. Ñun nag sëñ Mbacke Madina mooy suñ bunt ci sëñ Touba, mate na ko sëkk. Kon sëñ Omar, kon bisimilah.
Ah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen baalu wax te di leen sant itam ci déplacement bi ngeen def ñëw fii ci kër sëñ Lamine Mbacke. Màggal gi moom ni ñu ko gisee moom tawféex rek la, ndax yaakaar naa ne daaw melutoon nii, te chaque at nit ñi day gën a yokku, teraange ji itam day gën a yokku. Sëñ Mbacke Madina nag nekk kenn ci yoonu lislaam, ñëpp xam ne mooy borom kaamil bi, borom alxuraan. Wax dëgg yàlla, sëñ Lamine Mbacke itam ñëw nekk kenn ci njaboot ak Serigne Touba, nekk itam njaboot ak sëñ Ibrahima Mbacke borom ñaamal. Wax dëgg yàlla daal ñu gis fi loo xamante ni lu ñu jaaxal la, lu ñu kéem la, ndax mosuñu foog ne mbooloo mel ni dina daje fii ci Touba Oumoul Khoura waa kër sëñ Lamine Mbacke. Wax dëgg yàlla itam ñuy ñaan yàlla, yàlla nañ ko gën a mën. Sëñ Lamine yàlla ko suñu borom yàggal ak njaboot ak Serigne Touba gépp. Wax dëgg yàlla kontaan nañ, sant nañ leen yéen itam. Bis bi daal loo ci mën a dégg mooy li si Muntaxa wax rek, ca kaw ca kanam. Kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf sëñ Omar, kon kàddu yi rafet na lool, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax. Liggéey mooy fépp fu ñuy defee lu baax rek te ñu gis ko rek, dañuy ñëw yóbbu fa seeni matériel ak seeni rajo pour taatan fa lu baax, dugal ko nit ñi jariñu ci. Tey nag fii nga xam ne ñun ñoo xewle, ndax waa kër Serigne Mbacke Madina ñoo moom télé bii di Nourul Mounir TV. Waaw, ñëwaat fii ndam ci kër sëñ Mouhamadou Lamine moom sëñ Ibrahima Mbacke. Kon lépp rek fii la. Kon jërëjëf sëñ Omar, jërëjëf. Ñoo ngi ñëw fii nag bëgg a waxtaan ak sëñ Xaadim ci bisu màggal sëñ Mbacke Madina, di ko dalal ci seen bi nga xam ne mooy Nourul Mounir TV. Ñu ñëw fii ci kër sëñ Mouhamadou Lamine moom sëñ Ibrahima Mbacke, sëñ Ibrahima Mbacke moom sëñ Mbacke Madina, sëñ Mbacke Madina moom sëñ Modou Moustapha. Kon ñu ñëw ci dend ak sëñ Xaadim Guèye, bëgg koo laaj lenn rek ci màggal gi, doxin wi ak ni nga xam ne ñoom noonu lañu fas yéenee defee ci màggalu sëriñ Mbacke Madina fii kër sëñ Mouhamadou Lamine. Kon ak waa waañi, kon bisimilah sëñ Xaadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw loolu ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci nga xam ne waa Mounir TV ñëw na fi, ñu am mbégte bu baax a baax dale leen di leen wax ahlan wa sahlan. Di sant suñu wasila sëñ Mouhamadou Alami Al Amin, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool tànn ak jërëm, di ko ñaanal tamit waajuram ba sëñ Ibrahima borom ñaamar. Kon sëñ Xaadim, dama lay tontu rek, maanaam màggal gi ñun dañ ñoo féetaloo si wàllu waañ wi. Waaw, ginnaaw yàlla ñu si am mbégte bu baax a baax ci fekke gi ak taw di ko ànd ak mboolem jullit, mboolem taalibe yi. Wax dëgg yàlla boobu ba léegi dem ba tey gars yi ñu ngi ci liggéey bi, bàyyiwuñ benn yoon. Bu ko defee sëñ Xaadim, comme ma ne comme tey programme bi ni muy tëree si waañ wi, ñaari mbana la ñuy togg incha allahu taala bu ko yàlla àndee. Ñaari mbana yi laaxu bisaab lañ bëgg a def ak ñaari mbana ceebu yàpp. Waaw, loolu daal ñu ngi koy santee ngir jëmmi sëriñ bi.
Sëñ Mbàkke Madina nga xam ne moom la ñuy màggalal bisu tey, di ko ñaan lépp lu ñu fi def di berne yi ak kaamil yi ak xaside yi, yàlla na ko fekk barsax ci barke Seydina Mohamed. En tout cas daal, waa Mounir TV ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yokk leen ba defal leen ay sites yu mag a mag a mag, ñu woy si bépp àdduna, ñëpp xam leen si barke Seydina Mohamed. En tout cas daal, suñu Xaadim, kontaan nañ lool lool lool, di leen dalal bu baax a baax, di leen wax ahlan wa sahlan, waaw, bienvenue ci magal Sëriñ Mbàkke Madina. Jërëjëf suñu Xaadim.
Jërëjëf sëñ Xaadim Gueye, loolu moo doon kàddu yi. Waaye lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne itam ñu ngi dëkk fii ci koñ bi nga xam ne doomi Sëriñ Ibrahima Mbacke moom sëñ Mbacke Madina moo fi ñëw fekk si leen fi, dëkk feek ñoom, nan lañ war a def ñoom itam seen taxawaay bi nga xam ne war na diggante nit ak taalibeem ci ab sëriñam? Kon loolu lan nga ci wax ndaw yi dëkk fii rek ci koñ bi?
Jërëjëf sëñ Xaadim, tontu boobu, laaj boobu moom dama si sawar a tontu bu baax a baax a baax, ndax maanaam sëriñ bu def ba bu ñëwee fekk si ay taalibeem, kooku maanaam taalibe yi war nañoo sant bu baax a baax a baax, xam ne loolu yombul. Waaw, lu si bëri daal, lu ñu ëpp lu ñu doon gis ñun, maanaam taalibe yi ñooy fekk sëriñ bi, mais sëriñ bi ñëw ba si taalibe yi dëkk, nekk fa ak ñoom. Kon loolu war nañu sant bu baax a baax. Waa Umul Xuraa moom war nañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax li tax ma wax la loolu, maanaam ku mel ni doomu sëñ Mbàkke Madina nga xam ne moo fi war a gane suba, màggal sëñ Mbàkke Madina tey, sa ëllëg sa sëñ Ibra Ñaamar jóge Daaru Xudoos ñëw fi yendoog ñoom suba gi ba ngoon gi. Kon ñooñu war nañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Jeunesse bi daal, maa ngi leen di lancer benn appel ñoom ñëpp, rawatina ko sama bopp, ñu góorgóorlu jàpp sëriñ bi, xam ne yem si sëñ bi, tàmbale sëñ bi rek moo fi ne. Nañ gën a góorgóorlu seen i waajur te gën a góorgóorlu seen i métier. Ki si amul métier nga dem jàngi métier, ndax jamono yi jamono xam-xam lañ wax, sëñ Xaadim. Kon boog sëñ Xaadim, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Mounir TV, di leen ñaanal suñu borom Yàlla na yokk leen fañ bëgg egg, ñoo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Xaadim. Kon ba tey dañuy continuer liggéey bi rek, ndax dañoo ne fii kër sëñ Mouhamadou Lamine di màggal bisub màggal sëñ Mbacke Madina, di ko defee fii ci kër sëñ Mouhamadou Lamine Mbacke. Kon niñ jëlee jëwriñ yi nga xam ne dañoo bokk ci daayira bi, kii nag mooy président daayira bi. Mbooleem lu def ci luy dugg ci kër gi lépp ci loxoom lay jaar, loolu la Yàlla dogal mu nekk président daayira bi, jiite mbooloo mi, lépp di jaar ci loxoom, mu koy def ci anam bu rafet a rafet. Muy tudd Serigne Saliou Faye, dëkk fii ci koñ bi. Kon moom la ñuy commencé bëgg a waxtaanal moom lenn ci mbirum daayira mi ak nu muy doxe, ba képp koo xam ne rek bëgg nga cee bokk, boo jaaree ci moom mii wala ci jëwriñ ci ñu taxawoon suñ Pam Ndiaye wala suñ Xaadim Gueye, foo ci jaar di nga mën a accès ci mbooloo mi. Mbooloo mi leen la leen ñor, muy minal xadimi ilal xadimi, xëy ci sëriñ bi, gont ci sëriñ bi kebe mooy seeni ab liggéey. Fii nga xam ne mooy kër Cheikh Mouhamadoul Lamine, di doomi sëriñ Ibrahima Mbacke, di sëtub sëriñ Mbacke Madina. Fii moom ak mbaax du fi gan, ak mbaax yàgg na fi, ñëwee na fi nu ne. Fii ak mbaax du fi gan. Moo tax kon dañuy commencé nuyu sëñ Saliou Faye, jox ko kaddu gi. Kon sëñ Saliou, tafadal, bisimilah.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di siyaar Nourul Mounir TV bi nga xam ne Yàlla dogal na mu teew ci bis bi nga xam ne amuñu leen lu dul moom. Kon mënuñu leen lu dul jaajëfal leen, ndaxte déplacé ngeen fu sori, bàyyi seen yi teeg seen lépp. Mu mel ni bés bi dafa yaatu, ñu koy màggale fu ne. Boo demee Daaru Xudus ñu ngi ko fay màggal, nga dem ci yeneen bërëb yi ñu ngi ko fay màggal, nga ñëw fii ci Umul Xuraa, Cheikh Mouhamadul Lamine di ko fi def. Ah, bés bi nag, comme ne ko sëriñ bi bëgge woon rek lan koy doxale, mooy lépp mooy alxuraan. Bi nu xëyee ba léegi ñu ngi ci alxuraan ji, di wàcce kaamir yi. Ah, ñu ngi def di jàng ay xasaayit, ñii ñu ngi def ay salaatu ala nabi, ñii ñu ngi ci bernde yi, lépp ngir sëriñ Mbàkke Madina rek. Utuñu ci lenn loo xamante ni daal lu dul ngërëmal sëriñ Mbàkke Madina. Waaw, loolu rek lañ ciy sàkko. Dayira bi nag ni muy doxee mooy dayira xitma la. Sëriñ bi mu ngi ko tudde Matlabul Fawzayni, muy fii ci Touba Umul Xuraa. Am na beneen siège boo xamante ni mu ngi nekk Touba Kaba, jëwrin Cheikh Faye jiite ko, di sunu jëwrin, di sunu mag ci lépp. Waaye fii nga xam ne mooy kër sëriñ bi, Yàlla danoo natoo, maanaam sëriñ bi jël lépp teg ko sunu loxo, ne yéenay jëwrini kër sëñ bi. Kon loolu mënatunoo fay sëriñ bi. Te yéen ñii fi ñëw tamit mënuñu leen a fay, ndax dara ñorul leen lu sëriñ Touba. Ñu tamit dara ñoruñu lu sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Kon li ñuy ñaan mooy télé bii nga xam ne télé la, muy Nourul Mounir TV, ñu ànd koog sunu rak, di sunu xarit, di sunu lépp, muy sëriñ Abdoulaye Ndiaye. Ñu gën koo xam ci maam Ablaye Ndiaye. Yaakaar naa ñu ci bëri xam nañ ko.
Di kenn koo xamante ni kenn la woon ci Sëriñ Mbàkke Madina. Boo demee fee ca Bawal, xam nan ko. Nga ñëw fii ci Touba, xam nan ko. Kon tey jii boo aw turandoom ñëwee, di ab sët ci moom, ñëw taxawal lu mel nii, ñëw ci béréb Sëriñ Mbàkke Madina bii, ñëw kër Seex Mouhamadou Lamine, def na la ko war. Lii rek lañ ko doon xaaree. Waaye ñu ngi koy ñaanal lépp loo xamante ni tawféex la joo xamante ni sëriñ bi sédd nañu ko ci xiiwal ci bésam bii nii, Yàlla nañu ko Yàlla tasaare ci mbooloo mi umu islamique bépp.
Amiin ci barke Sëriñ
Waaw, ñun daal ñu ngi nii xitma rek la ñuy liggéey.
Amiin ci barke.
Xaaruñu lu ndigal sëriñ bi, jëfe ndigal bàyyi tere. Loolu rek a ñu ñor. Te itamit ci lañ ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo lañu àndat, ñoo ñuy dëkk Dakar, ñeneen ñi dëkk Mbuur ak Touba Kabak, ñëpp buñ limee dañuy jum. Waaye suñu xol sedd na trop ci bés bi nii muy doxee. Suñu xelit dal na ci télé bi nag. Dañuy ñaan mu doon ca télé ya gën a kawe, di xëy ci sëriñ bi, di gont ci sëriñ bi. Ndax mbiram Sëriñ Tuubaa moom, li ci ëpp doole mooy ñi nga xam ne dañ koy wane, tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Loolu rek la moo fi ne. Te télé bi bokk na ci yooyu. Yaakaar naa lu ci mel ni julli korité mbaa julli tabaski bokk na ci di ko jël ak màggal ak Tuubaa di ñëw fii ci kër sëriñ bi. Kon lii du fi guléet. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan def ko ci alxuraan ak ay salaatu ala nabi, Yàlla na ko Yàlla nangu, jotale ko ci ki nga xam ne moom lañ koy defal, muy Sëriñ Mbàkke Madina. Xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi ba ci kanam, ndax pareegunu sax, waaye jombut ba ci kanamee dinañ leeral yu gën a yeneen mbir. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaanal, di la ñaanal yow mii Sëriñ Xaadim Njaay, di sunu rakk tamit, rakk ju baax. Ñu ngi lay ñaanal li nga xam ne da ngeen koy def daal. Ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina, borom bés bi, Yàlla jëm ca kanam. Loolu mu niir kii daal, Yàlla nañ ko dégg fu kawe njort ci barkeb alxuraan. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def.
Jërëjëf Serigne Saliou Faye, jërëjëf, sant nañ la, gërëm nañ la. Yàlla na Yàlla yokk taxawaay bi ci barke Sëñ Tuubaa fii ci kër sëñ bi.
Amiin.
Liggéey bi tam foo leen ko bëgg a yóbbu, Yàlla ngeen ko fa yóbbu ci barke borom Tuubaa. Kon jërëjëf, jërëjëf.
Duniyaay kërug naqar te dépp waraakoon waraat na kuy jullit ci waaju baaxoon. Nan maa sa jooy sëriñ Madina dem na, sun waajo doon wéttalu xol ya wéy na.